Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat nañu ci sunu ñaareelu jataay ci jataay yi nga xam ni dañ koo jagleeloon wax ak ki nga xam ni mooy Ahmad Khalifa Niass ci waxam yu ñaaw yi nga xam ni dafa aadawoo di ko jëmale ci lislaam ak ay ponkam, di ko jëmale ci sha'air yi nga xam ni sha'air islam la, di ko jëmale ci xamlay islaam ak njàngaleem, waaye it di ko jëmale ci muhaddisuun yi, rawate na al imam Muhammad Ibnu Ismail al Bukhari. Amaloon nañu ab jataay barki démb boo xam ni dañu ko defoon mu doon muqaddima ak tawtia ci lii nga xam ni moom lañu bëgg a taxawee ci ay leeral, leeral yoo xam ni dafay aju ci jëmm jooju di Muhammad ibn Ismail al Bukhari ak téeréem ba di Sahih al Bukhari, waaye it ay leeral yoo xam ne dañ koy jëme it ci Ahmad Khalifa Niass mi nga xam ni, comme ni ñu ko waxe woon keroog, kenn xamut fu mu bokk, donte dañuy jortu sax ni fa mu bokk day ci wàllu pas-pas mooy ni ab ashari la, foofa lay askane boppam. Fa mu bokk ci wàllu fiq day wane ni ab maliki la, bu fekkee ni ci wàllu suluk la dafay wane ni ab sufiyanke la, ab tijaani la. Waxoon nañ fi ci jataay bi weesu ni gisuñu ko benn yoon muy défendre benn cause boo xam ni cause islam la. Lépp loo xam ni jullit ña dañ caa dëppoo woon, moom joxu ko benn orma, lu ko neex lay wax ci maalim yi nga xam ni maalim islam la, nu ko neex lay àddoo ci yi nga xam ni dafa doonoon musallamaat lada ahlil islaami kaafatan, ci mboolem ñoñ lislaam ya nga xam ni musuñu caa am xel ñaar, musuñu caa am ñaari wax. Saa yu yeggee ca yooya rek dana ko soofantal, dana wane ni loolu du dara, wegul kenn, wegul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ay tasrixaatam ca na muy waxe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ku ko seetlu da nga ca gis ak ñàkk teggin, da nga ca gis ak ñàkk yar, da nga ca gis ni kii kat dafa am lu mu bëgg a jàllale, te la mu bëgg a jàllale mooy nattu gi ko sunu borom nattu ci mu doon nit ku amul pas-pas, nit ku amul pas-pas ci dara. Nattu gi mu amee ci ni li ko neex la jàpp ni loolo yàllaam, nattu gi mu amee ci ni bakkanam rek lay topp ci lépp rek. Nattu booba nag comme faalewul dara, comme dara tënku ko, du lislaam waaye it du ab tariqa, waaye du ngor, waaye du jikko, dara tënku ko, noona it la bëgg nit ñépp mel ni moom, wala képp koo xam ne da nga woyof diine nga mel ni moom. Moo tax lu jullit ñépp bokkoon daan màggal, moom bu ca yeggee di ko wax dana ko ñàkkal fayda, ba ñi nga xam ni dañoo amul diine wala dañu bëgg yu woyof, bëgg yu yomb, buñ ko déggee ay waxam yooyu ñu def ko cëslaay ci ñoom it wéy ca seen nekkin woowa ci ñàkkal fayda sha'air islamiya yi. Waxoon nañu fi ni dara tënku ko, du lislaam wala diiney lislaam tënku ko, amaana leneen a ko tënk, ngor tënku ko, tarixa tënku ko. Ndax nag lislaam ñett yi moo ko tënk, wala diine sax ji Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, imaan la ak islaam ak ihsaan.
Bu fekkee ni imaan la, gën naa fese ci wàllu aqida, ci gàttal ko, ci tënk ko, mooy wàllu pas-pas. Waaye bu fekkee ni lislaam la, mooy al amal al badaniya la ca ëpp. Doonte sax nag ponkub lislaam ba jëkk ci ponki lislaam yi day delluwaat doon wàllu pas-pas, wàllu ngëm, te mooy ñaari baatu seede yi. Ñeent ya ca des yépp dafay dugg ci al amal al badaniya xaaliban. Kon lislaam bi nga xam ni mooy sunu lislaam bi nga xam ni fiq moo ko mujj jëmmal ba lañ ci war a jëfe ñu mën koo xam, lislaam boobu it Ahmed Khalifa Niass jàppul ni dara la. Beneen bi mooy lu jëm ci wàllu al ihsaan di tasawuf, ci ñi nga xam ni ñoo ko firee tasawuf. Ihsaan googa it nee na ca la fa mu ca bokk mooy ci yoonu tijaan, suufiya, suufiyanke la te tijaan yi la. Fiq moom nee na ab maliki la, pas-pas ab ashari la. Waaye boo xoolee ba ca biir da nga fekk ni ñett yooyu yépp doonu ca benn, dub ashari, dub maliki, waaye yëpp dub mutasawif, waxuma laat muy doon ab tijaani. Ndax benn al aqida al ashariya dafa doon pas-pas boo xam ni ca lañ ko fondé awalan mooy alquranul karim, ñaareel bi ñu fondé ko ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye it jëfandikoo xel ngir jañ yàquk yàqkat yi nga xam ni dañoo bëgg a yàq lu jëm ci pas-pas yi sunu boroom rotal ci alquran, ci ay meloom ak i jëfam ak jëmmam ju sell jooja. Bëgg a yàq pas-pas jaare ko ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye yàqkat yooyu yépp di jëfandikoo ay falsafiyaat ak i mantiqiyaat pour mën a yegg ca yooya ba jax-jaxal nit ñi, ba jële leen ci pas-pas bi Yàlla joxoon yonent bi, yonent bi jàngale ko, jële leen ca yóbbu leen ci pas-pasu Aflaatuun ak pas-pasu Socrate ak xeet yu mel noonu. Achaira yi nag, ku mel ne Abul Xasan taxaw ngir défendre aqidat ahli sunna wal jamaa, défendre ko ba jullit ñi nangul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nangul Yàlla li mu saxalal boppam ci jëmmam jaaki melokaanam ak i jëfam, waaye nangulal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la mu saxalal Yàlla ci ay melokaan ak jëmmam ja ak i jëfam, waaye nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci na ko Yàlla melal ak palaas ba nga xam ni moom la taxawee ci xeet wi ak ci humanité yépp, ci nite yépp. Abul Xasan nag, comme ñooñu mu jamonoonteeloon doon jàmmaar ak ñoom, yaroo sax ci seeni keppaar, ndax bàyyu jiitleem moo nekkoon Abu Ali al Jubbaa'i, doonoon jiitu mu'tazila yi. Bàyyu jiitleem boobu yar ko, jàngal ko. Bi mu demee ba xam ni ñii kat, kii kat la muy woote wuute naag la Yàlla saxal ci alquran, yonent bi saxal ko ci sunnaam, te mooy mazhab al i'tizal ci pas-pas, dafa bàyyi loolu, dal di song sóobu ci mazhab ahli sunna wal jamaa ci wàllu pas-pas. Waaye comme ñoom ay texte rek convaincre leen woon, moo tax jumtuwaay ya ñu daan jëfandikoo ñoom mu'tazila yeeg jahmiya yeeg jabriya yi, mu jëfandikoo jumtuwaay yooyu ngir màbb seeni wax ñoom. Looloo waral mazhab ashari, al mazhab al ashari ci aqida. Kon aqida googa nga xam ni mooy al aqida al ashariya, nga xam ni sunu magi réew yépp bi dun istisna ci aqida googa lañu la pas-pas booba lañu façon, pas-pas booboon doonoon laltaayu seenu ngëm. Ahmed Khalifa baayam amul sikki sàkk ni kaana ashariyan fi l aqida, waaye it baayam amul sikki sàkk ni kaana malikiyan fi l fiqhi wa suufiyan fi suluk wa suufiyan tijaniyan. Kooka mooy baayam. Maamam it al Cheikh Alxaaji Abdullahi Ñas it loolaa doonoon pas-pasam, kaana ashariya al aqida wa malikiya al madhab fi al fiqhi wa Suufiyan tijaniyan fi suluk. Baayu taxamit di Cheikh Ibrahim Niass it amul sikki sàkka ni kaana ashariyan fi alaqida wa malikiyan fi almadhab alfiqhi wa suufiyan fi suluk, waaye it tijaniyan min bayni assuufiya. Kon ñii day ñooy ay mbokkam, ñii ñooy fa mu bokk, ñii ñoo ko jur. Te ñii ko jur ñoom ñëpp doonoon ay ashari, ay ashariyin ci ay aqida. Aqida ashariya nag musuta teqalikook xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax défendre nas yi, défendre texte yi moo tax pas-pas boobu Abul Hasan al Ashari fonde ko, tënk ko ci alquran ak sunna. Défendre alquran ak sunna ci pas-pas ya ca ñëw moo waral al madhabul ashari am. Abul Hasan bind na ay téere comme niñ ko junjee woon ci sunu jataay bu njëkk. Bind na téere bu ñu naan al ibana an usuli diyaana, waaye bind na téere bu ñuy tuddee risalatu Abil Hasan ila ahli saxr, waaye bind na beneen téere bu mu tuddee al luma fi raddi ahli zeyxi wal bidaa, waaye it bind na téere tudde ko maqalatul islamiyin wa ixtilaaful musallin. Ñeenti téere yi yépp Abul Hasan al Ashari moo ko bind. Ci téere yi yépp boo ca demee, la nga cay fekk mooy ni qaayida bu mu teg, wax ju mu jëmmal, wax ju mu teg ngir saxal ca aqidatu ahli sunna wal jamaa, saxal ca aqida ga ñëw ci alquran te Yàlla jox ko yonent bi, da ngay seetlu ni bokk na ca la muy njëkk indi ci dëgër laay gannaaw aayay alquran xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadiis yooya it yu ci bari sax ci ibaana an usuli diyaana da koy indi ci isnaadam, wala mu indi ko ci benn borom téere, dal di sardi isnaad ba yóbbu ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis yooya moom ci boppam day nas, dafa doon moom ci boppam day solo ay xadis yoo xam ni da koy jële ci Buxaari, ndax nag Buxaari moo ko jiitu, ndax 323 wala 24 ci la génn àdduna moom Abul Hasan al Ashari. Buxaari yoo ko jiitu kon, ndax Buxaari, comme niñ ko waxee woon, mi ngi génn àdduna 256, Abul Hasan génn àdduna 323 wala 24. Moom Abul Hasan wax na ci al ibana an usuli diyaana ci page 110, nee na: wa mimma yuakkidu anna Allaha azza wa jalla mustawin ala arshihi ma naqalahu ahlu riwayati an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, id rawa Affan qaala xaddathana Hammad bnu Salama qaala xaddathana Amru bnu Dinar an Nafi an Jubair an abihi radiyallahu anhum ajmain anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala: yanzilu rabbuna azza wa jalla kulla laylatin ila samaa'i dunya fa yaqulu: hal min saa'ilin fa u'tiyahu, hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, hatta yatlu'a alfajru. Abul Hasan al Ashari ca al Ibaana nee na bokk na ci li dëgëral ne Yàlla kat mustawin ala arshihi, dafa istiwa ca arsham. Doonte baatu istiwa googu mbooleem ahlu sunna dëppoo nañu ci saxal istiwaaullahi ala arshihi bidun istisnain minhum. Ahlu sunna yëpp, yaa xam ashaira yi lañu wala maturidiya yi lañu wala xanaabiya yi, xanaabila yi lañu, ñi leen di tudde ahlul xadis wala ñi leen di tudde asalafiya, ñoom ñëpp dëppoo nañu ci saxal ni Allahu mustawin ala arshihi. Donte wuute nañu sax nag ci maanal istiwa, lan la jublu ci arrahmanu ala al arshi istawa. Am nañu ne la mu ci jublu mooy ni istawa bi maana istaqarra, wala bi maana irtafaa, wala bi maana ala wala saida, bu fekkee ni dafa jalgatee ila. Loola la alxanaa bi la wax, noonu la ñu dégg al istiwa. Moom la Ibnul Qayyim booleel ci bayitam yooyu ca nuuni yàmba, muy wax ni: fa lahum ibaratun alayha arbaun qad xussilat lil farisi taani, wa hiya istaqarra wa qad ala, wa kadalika irtafa'a alladi ma fihi min nukraani, wa kadaka qad saida alladi huwa rabiun, wa Abu Ubaydata sahibu shaybaani yaxtaaru hada alqawla fi tafsirihi adra min aljahmiyi bilqur'ani. Ñeenti maanaa yooyu, maanaa istaqarra, Yàlla summa stawa ala arshi, dafa sax ci kaw arash.
Summa stawa ala al arshi, yaani irtafaa, dafa kawe, dafa yëkkatiku ci kaw aras. Summa stawa ala al arshi bi maanaa summa ala ala al arshi. Summa stawa bu dina jalgatee tamit ila, comme summa stawa ila samaai, bi maanaa qasada wala saida ila samaai. Ñooña noonu la ñu déggee, donte buñ la firilee baatu istiwa ba noppi ne la maanaa benn ci maanaa yi la ñu ci jublu, danañu dellu waxaat la ni nag waaye nag nan la istiwaaye, nan la yemmoowee ca aras, nan la ca istiqraare, nan la ca irtifaaye, nan la ca kawee, loola moom Yàlla moo ko xam, istiwaan yaliqu bi jalaalihi wa kamaalihi. Li am solo mooy aslu saxalal Yàlla la mu saxal boppam, te xanaa bi lay saxalal nañ Yàlla ci istiwaa gii la mu saxal boppam, la mu saxalal boppam, yonent bi saxalal ko ko. Maanaam ma mu fa Yàlla nekke nag moom waxuñu ca, dañ ne rek moo xam na mu fa nekke moom Yàlla. Noonu la ñu déggee ñoom. Donte am nañu baal, am yenn saa yi am ñu mubaalaxa ci saxal istiwaa ga ba yegg ci tashbih. Loola it ulamaul xanaabila ànduñu ci al mubaalaxatu fi l isbaat goo xam ne dafay yegg ci tashbih. Loola xanaabila yi la, xanaabila yi lañ. Bu dee achaira yi am nañ ci ñaari taxawaay. Wenn taxawaay wi mooy ak tafwid, tafwidu maana al istiwa ala al arshi, ne Yàlla moo xam lu mu ca namm, waaye daal Yàllaa ne istawa ala al arshi, ñoom it dañ naan istawa ala al arshi, maana al istiwa yufawiduuna maana al istiwa ila Allah, Yàlla xam ni mu istiwaaye ci arsh. Am na ci ñoom ñeneen ñoo xam ni dañuy tawil maana al istiwa, tawile ko bi maana qahara aw bi maana istawla. Ñaar yooyu yëpp daanaka wutewul, du ixtilaaf tabaad wa innama huwa ixtilaafu tanawu. Naan la istawa bi maana qahara wala istawa bi maana istawla, loola tawilin la inda al ashairati wal maturidiya ci baatu istawa ala al arshi. Boo demee ci Cheikh Ahmad Bamba ca sin gi ji defe na yaa man ala kulli cheyin qadirun wa ala al arshi al azim istawa bil qahri yallaahu. Moom tawil la jël foofu, tawil boo xam ni dafa firee maana istawa ala al arshi bi maana qahara. Loola it ci biir keppaaru madhabu al ashari la. Am nañu ko tawile it bi maana istawla, comme ni mu ñëwee ci téere yi tafsir yu baree bari, na mu ñëwee ci téere yi ashaira yu baree baree bari. Ba ko Abul Hasan waxee nag, la mu dëgër laayoo ca wax jooja mooy ab xadis, te mooy xadis bi nga xam ne nee na Affan moo ko solo, jële ko ci Hammaad, mu jële ko ci Amr Ibnu Dinaar, mu jële ko ci Naafi, Naafi jële ko ci Jubayr, Jubayr jële ko ci baayam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day dana wàcc azza wa jalla guddi gu nekk ci asamaan si nga xam ni mooy asamaan si jënde si asamaan bu njëkk bii tiim suuf si, dal di xaatabanteeg jaamam yi ne ana ku may ñaan ma may ko, ana ku may jéggalu ma jéggal ko, ba keroog fajar di xar. Loolu la Abul Xasan tegtaloo, donte maanaam xadis bi ixtilaafuhum fi l istiwa day delluwaat ci ixtilaaf gii nga xam ne dañ koo amaat ci xadis bi bayna alxanabilati wal ashaira. Waaye ñoom ñëpp saxal nañu ni maa daama xadis bi wér na, saxal nañu ni am na lu Yàlla di def loo xam ni nuzul la tudd. Nuzul googa nag nan la koy defe, loola ca la seen wuute am. Kon aslu masalati nuzul ñoom ñëpp dañu dëppoo ci saxal ko, al ashaira wal maturidiya wal xanaabila. Waaye nag déggin nga gi nga xam ni yatafarrau an hada nuzul, déggin googa la ñu wuute. Moo tax seeni wuute daanaka ci wuute yi ci furuu yi nga xam ni tatafarrau an ummahati masail al aqida, ndax ummahat min ummahati masail al aqida nga saxalal Yàlla lu mu saxalal boppam, te ñoom ñëpp saxalal nañu Yàlla li mu saxalal boppam ne arrahmanu ala al arshi stawa. Wuuteeg mu'tazila yi, saxalal nañu Yàlla li ko yonent bi saxalal mooy yanzilu rabbuna azza wa jalla, donte wuute nañu ci nañuy déggee yooya. Xadis bi Abul Xasan da ko indi tegtaloo ko, te mi ngi ci Saxiix Buxaari. Kon Abul Xasan dafa bokk ci ay tegtalam ca la muy saxale pas-pasam mooy Saxiixul Buxaari ak téere xadis yi. Boo dematee ci Abul Xasan ba tey Ci al Ibana an usul diyanat, page 91, mi ngi fay solo ne zakara al Xusayn ibnu Abdil Awwal qaala xaddathana Muhammad ibn al Hasan ibn Abi Yazid al Hamadani an Amr ibn al Qays an Amr ibn Qays an Abi Qays al Madini an Atiya an Abi Saïd al Xudri qaala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: fadlu kalaami llahi azza wa jalla ala saa'iri al kalaam ka fadlillahi ala xalqi. Ginnaaw ba mu xëccee isnaad bi ba yegg ci Abu Saïd al Xudri, moom Abul Hasan mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëneel ga làmmeñu ara, ngëneel ga Alquran am, kala waxi Yàlla na mu gëne yeneen wax yi, dafa mel ni lay na Yàlla gëne mbindee fam yi. Xadis boobu Abul Xasan indi na ko ci al Ibaana ngir saxale ci ni Yàlla lahu kalaam, donte kalaam googu, comme niñ ko waxee, xanaa bi lay saxal nañ ko, Maaturidiya saxal nañu ko, Achaira yi saxal nañ ko, waaye dañoo wuute déggin ci kalaam googa. Ñii dañu koy taawil, ñii jaarale ko ci zahiru alkalaam. Xadis boobu mi ngi ci Sunanu Tirmidi, Abu Xasan solo ko, tegtaloo ca masala mu màgg nii, masala mu rëye nii, mu tegtaloo ci xadis bii, ni ki mu tegtaloo ci wàccuk sunu Borom ci xadis boo xam ni ci Buxaari yi la ñëw. Kon tegtaloo ci ni Alquran, tegtaloo ci ni Yàlla lahu kalaam, Yàlla day wax, te Mu'tazila yi dañ koy dàq, mu tegtaloo ci xadis, tegtaloo ci ni Yàlla day wàcc ci asamaan su jëkk sii, mu tegtaloo ca it cib xadis. Kon loola day wane ni al madhabul ashari ka ko fonde mi ngi ko fonde ci Alquran ak ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawate na xadis yi Buxaari. Ahmad Xalifa Ñas nag, bu fekkee ni ab ashari la, ah, ñu ngi koy laaj tegtalu ga Abul Xasan daan tegtaloo ci Buxaari ak ñu mel ni Buxaari, Tirmidi ak ñoom Abu Daawud ak ñoom seen, ah, loola moom lan lay wone? Bu fekkee ni Buxaari la ca nekk yépp ay fen la, bu fekkee ni Buxaari ab yéefar la woon, ah, xanaa kon al madhabul ashari ci li Ahmad Khalifa Niass wax, madhab la boo xam ni kon ñu ngi ko fonde ci feni Buxaari, ñu ngi ko fondee ci fen yi nga xam ni moo nekk ci Sahih Buxaari. Nga jógee ci foofu, al Ibaana an usul diyaana ba tey ñëw na ci beneen xadis. Yàlla mu ne moom al Ibaana ne rawa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xaddathana Abu Muawiyata an al Amash an Abi Salih an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: taawadu billahi min adabi alqabr. Abul Xasan ay wax loolu ngir saxal mbugalum bàmmeel bi nga xam ni Ahmad Khalifa Niass ak ñoom ñooñu mel ni moom dañ ne mbugalum bàmmeel amul, dañ koy dàq jumlatan wa tafsila. Waaye ki jiite madhabu al ashari ci pas-pas moom day da koy saxal, te ba mu ko saxalee ci xadiis la sukkandiku boo xam ne dafa ñëw ci téere xadiis yi, rawaate na Saxiixul Buxaari. Kon bu fekkee ni Saxiixul Buxaari la ca ne yépp ay fen la, bu fekkee ni Buxaari ab yéefar la woon, ah, kon de Abul Xasan al Ashari madhabam ci pas-pas bi nga xam ni Ahmed Khalifa Niass nee na moom la, bi nga xam ni baayam di Cheikh Mouhamad Niass al Khalifa it ashari la woon, maamam di Cheikh Abdullahi Niass it ashari la woon. Bu fekkee ni Sahih Buxaari kat ay fen la, madhab ashari googa ñooña nekkoon, kon kat ca li Ahmad Khalifa Niass wax, madhab booba it ay fen la. Ab yéefar moo la tegtaloo moom Abul Xasan ci ab yéefar la tegtaloo ci ay waxam. Ba muy tegtaloo moom tamit Abul Xasan al Ashari ci wax ni alxilaafatu fi ummati 30 sana summa mulkun baada dalik. Yonent bi di wax ni xilaafa yi boo xam ne dafay nekk ci minhaju nubuwa, xilaafa dëgg-dëgg gi naan xilaafa ci xeetam, 30 at lay doon. Te 30 at yi boo ko calculé mooy xilaafat Abu Bakr, Omar, Ousmane, Ali. Gannaaw yonent bi 30 at la ñu fi def ak 6 weeri alxasan yi mooy 30 at yooya. Gannaaw loola nag ak njiite ci lislaam njiituk nguur rek lay doon, loo xam ni dafay dellu ci xëybu. Abul Xasan saxale ko ci téeréem boobu ci ab xadis boo xam ni Buxaari ak ñoom ñooñu ñoo ko solo, surtout Tirmidi. Kon bu fekkee ni téere xadis yooya lépp ay fen la, ah, kon jàpp naa ni kat Abul Xasan al Ashari mu ngi saxal ci téeréem loo xam ni sukkandikuwaayam ay fen la. Kon lii ci gàttal lu ñu jukki la rek lu néew lool ci waxi Abil Xasan al Ashari ci.
Ci téeréem ba nga xam ni moo mooy premier pépinière, mooy premier base bi nga xam ni al aqida al ashariya ci la fondé woon. Téere ba sax nag moo fondé al aqida al ashariya. Yi ci def yépp ay leeral rek la, ndax boo demee ci risalatu Abil Hasan ila ahli sagar, ñu ko doon laaj ci wàllu pas-pas mu leen di tontu la. Boo demee ci al luma, ay masail aqadiya la yoo xam ne da ci am ñu mu ci doon radd. Boo demee ci maqalatul islamiyin, téere la ci wàllu firaq, mu leeral ci pas-pasi firaq yi nekk ci l'islam yépp wala yu ca bari lool, leeralaal ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne al aqida al ashariya ci la bokk. Kon yooye yépp, bu fekkee ni dëgg la, bu fekkee ni la mu cay tegtaloo, saa yu bëggee tegtalu xadis yonent bi la, xadis yoo xam ni ña ko solo bokk na ci al-Buxaari yi, mooy seen njiit sax nag. Kon bu boobaa aqida ashariya kat ca la mu fondé woo kenn xamu ko. Buñ demee ci ay taalibeem ak taalibey taalibeem ak tabaqaat yu njëkk yi min tabaqaat al ashaira, ku mel ni lu mel ni al insaaf fi ma yajibu itiqaaduhu wala yajuuzu jahluhu bu Abu Bakr al Baqilaani, lu mel ni tamhidul awail fi talxiis dalail bu Abu Bakr al Baqilaani, danañ ca fekk yii Abul Hasan tegtaloo ci téeréem ci al ibaana, ñu indiwaat même tegtal yooya di ca saxale masail aqida yooya nga xam ni moom la Abul Hasan doon saxal ba tegtaloo ca xadis yooya nga xam ni dafa ñëw ci Buxaari. Dinañ ci tànn rek téere bu mel ni al insaaf, indi ci rek xadis boo xam ni Abu Bakr al Baqilaani mi ngi ko solowee ne wa rawaa Abu Hurayrata radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: ida qada allahu al amra fi samaai darabat al malaikatu bi ajnihatiha xudaanan li qawlihi ka annahu silsilatun ala safwan, fa adaafa rasul sallallahu alayhi wa sallam hada alsawt almushbihu ila sawti ajnihati almalaika la ila kalami llahi taala. Wa hadith Abi Hurayrata hada sahihun axrajahu albuxaari. Abul Hasan al imam Abu Bakr al Baqilaani doon ci tabaqaat yu njëkk ya min tabaqaat al ashaira, bu bokk ca, doon boroom xam-xam bu kenn nattablewul xam-xamam ci anam yépp nag. Moom mii, moom moomu day ba mu indeeb xadis di ca tegtaloo loo xam ni ci xaybu la, xadis booba dafa ne xadis bi kat bu Abu Hurayra ko solo, waaye xadis bu wér la, ndax lan? Axrajahu al-Buxaari. Waaye Ahmadou Khalifa Niass nee na Buxaari la ca nekk yépp ay fen la. Kon tegtaloo Abu Bakr al-Baqilaani bii ak sukkandikuwaayam wii di Buxaari, loola it la ñuy laaj Ahmad Khalifa Niass lan la ca wax. Boo demee ci almatalibul aaliya, nga xam ni téere pas-pas la, ki ko bind mooy Abu Bakr al Xatib Razi moo ko bind. Moom tamit mu doon kenn ci achaira yi nga xam ni bind nañu ay téere yu bare bare bari di saxal aqidat ahli sunna wal jamaa ala tariqati al achaira. Moom tamit ba muy wax ci wàllu texe ak texe ya bi, innahu alayhi salaam ma axaala saadata walshaqawata ala hada alkitab, ala dalika alkitab, bal ala dalika alamal. Ba muy wax ci wàllu texe ak texe ya bi, wane ni ci jëf lay aju, donte téere bi Yàlla ba jiitu na, waaye laa budda jëf ànd ca. Dafa indi ay tegtalam, bokk na ci ay tegtalam mu ne rawal Buxaari bi isnaadihi an Ibni Abbas annahu qaala: ma raaytu shay'an ashbaha billuhmati mimma qaalahu Abu Hurayra annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala: inna Allaha kataba ala ibni aadama xaddahu min azina ila axiri alxadis. Kon moom it gis nga ni mu tegtaloo ci xadis boo xam ni ngir saxal masala moo xam ni masala pas-pas la, masala xaybu la, masala la mu jotagul muy ñëw ëllëg, waaye tegtal bu mu ci indi mi ngi ko jëlee ci Saxiixul Buxaari. Ba tey ci beneen tegtal bi muy tegtal ci ni ci wàllu afaalul ibaadi maxluuqa, ndax jëfi jaam yi mbi dañ ko bind wala binduñu ko, comme ni suñ borom wax: wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Ba mu indee laaya jooju ba pare, daf kaa teg ni rawal Xatib fi taarixi Bagdad fi baabi taarixi Muhammad ibn Ismail al Buxaari bi isnaadihi an al Buxaari annahu qaala: afaalu al ibaadi maxluuqa. Thumma qaala al Buxaari: xaddathana Ali ibn Abdillah, thumma xaddathana Marwan ibn Maun, xaddathana Abu Salt an Rib'i ibn Hirash an Xudayfa qaala: qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha taala yasnau kulla saani'in wa san'atahu. Ba mu koy tegtaloo ci ni afaalul ibaadi maxluuqa, xadis ba mu ca njëkk a indi mooy xadis boo xam ni Buxaari moo ko solo bi isnaadihi jële ko ci Xudayfa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day moom mi kawe Moo bind, moo liggéey aji liggéey june ak la mu liggéey. Kon loolu mu teg ci ni wa hada nassun sarixun fi masala. Mu ne lii nas la ak wax la joo xam ne dafa dëgër, leer naññ ci masala nii nga xam ne amul nattable ci ni wér na. Kon nga gis almatalibul aaliya, imam Razi bokk ci kenn ci achaira yi, muy tegtaloo ci téere Buxaari ba. Ahmed Khalifa nag mu ñes it ñu ngi koy laaj lu mu wax ci tegtalu bi, ndax moom it imam Razi njàngaleem moomu, téereem yooyu yépp ci ay fen la ko tegoon. Comme bu fekkee ni ka muy tegtaloo ci moom ab yéefar la, ab fenkat la, téereem yépp ay fen la dajale. Kon Ahmed Khalifa les nañu tontu ci loolu. Noona la def it ci Abkaarul Afkaar. Boo demee it ci jamono yu mujj yi nga xam ni al aqida al ashariya, téere ya ëpp solo ca seeni téere ya ñuy jàngale, nga xam ni jamono ju mujj ji la ëpp ci seeni mbind ci téere yooya la dellu, la ëpp ci seenum njàngale ci téere yooyu la dellu, te mooy téere yi Muhammad ibn Yusuf Sanusi yi, lu demee ni al aqida sughra naan ko Ummul Barahin, ak al aqida al wusta, ak al aqida al kubra, nga xam ni la ko sharx ci ay borom xam-xam bari nañu bari waay goo xam ni munuñu leen takk ndax bari gi ñu bari. Ñu baree bari sharxa nañ téeréem yooyu. Moom ci boppam sharxal na ko boppam. Bokk na ci sharxa yi ëpp ci solo ci téeréem boobu mooy sharxu Ummul Barahin bi mu defal boppam, ak sharxu Ibnu Ummul Barahin bi nga xam ne Muhammad ibnu Ibrahim al Mallali moo ko def, ak I'anatul Mujiddin fi tasxiixi diin bi sharxi Ummul Barahin bi nga xam ne Abdul Jalil Qayrawaani moo ko def, ak xaashiyatuhu ala xaashiyatu i'anati ala i'anatil mujaddidin bi nga xam ni i'anatul mujaddidin bi nga xam ne Ahmadul Mallawi moo ko def, ak al anwaarul ilahiya fi sharhi al muqaddimati sanusiya nga xam ne Abdul Ghani an Nabulusi moo ko bind, ak sharhul hudhudi ala Ummul Barahin bi nga xam ne Muhammad ibnu Mansour al Hudhudi moo ko bind, ak sharhul Bajuri ala Ummul Barahin bi nga xam ne Ibrahim al Bajuri moo ko bind, ak taaliul bushra ala al aqidati sughra bi nga xam ne Ibrahim al Marghini moo ko bind. Yii yépp boo ci dellu ci seeni sharh, da nga cay fekk ni dafay fees dell, bari lool ay masail aqida yu ñuy saxal, te bu ñu koy saxal ci Saxiix Buxaari la ñuy dellu, wala ci Saxiix Muslim, wala ci yeneen téere yi aqida yi. Kon loola lay wane. Kon Umul Barahin moo ki shuruuxam bari nañu lool lu ñuy dellu ci Saxiix Buxaari di ca saxale ay masail yoo xam ni masail aqida la. Boo demee ci moom ci boppam, Muhammad ibn Yusuf Sanusi, ci sharhul aqidatul kubra, ci tënk rek, am na fu muy waxee ni: wa min an naqli saxiix xadiisul Buxaari kaana allahu wala shay'a xayru. Nee na bokk na ci toxal ngir saxal masala yi nekkuk Yàlla ak wéetam, xadis boo xam ni Buxaari moo ko solo. Ñu ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla day dafa nekk ci jamono joo xam ni dara nekkul ànd, dara nekkut lu dul moom. Kon Sanusi ba mu koy saxal ci xadisu Buxaari la dellu ca sharhul aqidatul kubra. Boo demee ci xaasiyatu Dasuqi ala Ummul Barahin tamit, Ummul Barahin mooy al aqida sugra, moom mu nga cay wax ni fi l Buxaari kaana lahu sallallahu alayhi wa sallam xaatamun min dahab fa nabadahu wa qaala la albasuhu abadan fa nabada annaasu xawaatimahum. Kon moom it mi ngi wax ni Yonent bi amoon na jaaro bu wurus, bis mu jël jaaro ba sànni ko ne du ma ko solati mukk. Nit ña yoroon jaaro yu wurus it jël seeni jaaro sànni ko. Nee na lii kat lu wér la, lu sax la ci ni or dafa araam ci góor mu takk ko, te la koy xaraamal fa ñu koy jële mooy Saxiixul Buxaari ak ñoom ñooñu. Boo demee ci Taqribul Baid ila sharxi Jawharati Tawxid, moom it mu ngay toxal ci Buxaari, mu ne: wa fi lbuxaari an Abi Musa al Ashari kunna maa annabi sallallahu alayhi wasallam fa kunna ida ashrafna ala waadin hallalna wa kabbarna wartafaat aswaatuna, fa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam: ya ayuha nnaasi arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'uuna asamma wala ghaiba innahu samiun qarib. Nee na ci sharhu Jawharati Tawxid ne ñëw na ci Buxaari, ñu jële ci Abu Musa al Ashari radiallahu anhu, mu ne àndoon nañ ak Yonent bi ci yoonu tukki woo xam ne saa yi ñu masaa toll ci ab aw xur, ah, danañu tahlil, takbir ba sunuy baat yi jóg ca kaw. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ni Yem leen, dal leen ci ni ngeen di takbiireeg ni ngeen di tahliile, te yërëm seen bopp, am ñeewante ci seen bopp. Da ngeen xam ni ki ngeen di woo, ki ngeen di ñaan kat tëxut, te it nag fàdduwut, absenté wul, ku leen jege la te ku leen di dégg la. Kon loola saxalal Yàlla ak dégg, saxalal Yàlla ak jege, saxalal Yàlla melokaan woowa. Boo demee ci sharh Jawharatu Tawxid yi nga xam ne dafa bokk ci kutub almutaaxirina ci achaira yi, da nga ca fekk ni ñu ngi ca sukkandikoo ci xadis boo xam ni Buxaari moo ko solo. Boo demee it ci beneen téere muy Jawharatu Tawxid, ba tey ay suruxam loola bari na ca lool, ay teg ay sar ay suruxam, ndax moom it daa bari ay sara. Am na sharxu Awnul Murid fi sharxi Jawharati Tawxid, am na sharxu Hidayatul Murid fi sharxi Jawharati Tawxid, am na sharxu Itxaaful Murid fi sharxi Jawharati Tawxid, am na sharxu Tuxfatul Murid fi sharxi Jawharati Tawxid, am na it sharxu Alqawlu Sadid fi sharxi Jawharati Tawxid, am na sharxu Almuxtasarul Mufid fi sharxi Jawharati Tawxid, am na sharxu Fathul Majid fi sharxi Jawharati Tawxid, am na sharxu Umdatul Murid moo ca gën a rëy fi sharxi Jawharati Tawxid. Yii yëpp boo ca demee da nga ca fekk mi aat ay téeméeri téeméer ci ay masail aqida yoo xam ni seen cëslaay ak seen sukkandikuwaay ca bañ koy saxal xadis la boo xam ni dañ koo solowee ci Buxaari, xadis la boo xam ne ñu ngi ko solowee ci Buxaari. Boo demee ci Idaatu Dujunna tamit mook ay suruxam da nga ca fekk ay masail aqida yu baree bari bari yoo xam ni ñu ngi ko toxale ci Saxiixul Buxaari la nga xam ni mooy cëslaayam. Boo demee ci masalan Raihatul Janna fi sharhi Idaati Dujunna fi aqaidi ahli sunna, mu nga cay wax ni waqad rawa al-Buxaariyu fi ljihad an Abi Juhayfata radiyallahu anhu qultu li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu indakum shay'un min alwahyi illa ma fi kitabillah qaala la. Mu ne jële nañ ci Buxaari ci baabul jihaad, mu ne Abu Juhayfa dafa mas a laaj Ali ne ko day yow Ali, ndax am ngeen yéen ahlul bayt lenn ci xam-xam ci wax yu woo xam ni yéen lañ ko jagleel te nekkul ci alquran? Mu ne ko déedéet, loola amul. Loola it dafay wane ni aqidatu ahli sunna wal jamaa, wala siyama aqidatu al ashari gi nga xam ni baayam moom Ahmad Khalifa Niass ca aqida googa la dund ba keroog ni mu dajeeg boromam. Maamam al Cheikh Alxaaji Abdullahi Niass ca aqida googa la newoon ba keroog na mu dajeeg boromam. Ay bàyyi ko xam ku mel ni Cheikh Ibrahim ca aqida googa la newoon ba keroog na mu dajeeg boromam. Ay magam ya ne ca dëkk ba ña nga xam ni ñooy ay xalifay baayam fi mu toll nii, ñooñu ñëpp ci aqida googa la ñu nekk. Al madrasa, madrasatu Léona Niass, madrasatu Madina Baye, madrasatu Cheikh Abdoulaye Niass nga xam ni mooy madrasa al madrasatul um, madrasa yu yëpp ci wàllu pas-pas kaanu ashariyin. Al madrasa taassasat ala al aqidati al ashariya, te aqidat al ashariya dafa bokk ci fondement yi nga xam ni ca la aqida ashariya fondé woo xadis yi nga xam ni ñooy xadis yi ñëw ci Buxaari, ñëw ci Muslim, ñëw ci Abu Daawuda, ñëw ci Nasaayi, ñëw ci Ibnu Maaja, ñëw ci Tirmidi. Te yooya xadis yi yëpp Ahmad Khalifa Niass nee na dara wéru ci, nee na lépp ay fen la. Kon ku ca fonde sa diine, ku ca fonde sa pas-pas, kon Ahmad Khalifa Niass nee na sa pas-pas booba yaa ngi ko fonde ci ay fen. Te wax nañu ni ay waajuram ci pas-pas booba la ñu fonde seenu pas-pas ba ñu dajeeg seen boroom, rahimahumullahu taala rahmatan wasia. Yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla yeggale leen ila addarajaati al ula, yal na leen yeggale ila rafiqi al a'la maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Ñooña ca téere yooyu la ñu doon tegtaloo ca pas-pasub ashari, ca la ñu doon dund, ca pas-pasub ashari lañ doon jaamoo Yàlla ba nañu dajeeg seen borom. Kon lii mooy loo xam ne dafay aju ci pas-pas gi nga xam ni amaana am na ñoo xam ni jortu nañu ni Ahmad Khalifa Niass ca pas-pas booba la newoon, ca pas-pas booba la ne. Am na ñoo xam ne jàpp nañu ni al ashariya, ndax moom daa iman yatazahar ci ni cause bi nga xam ni moom lay xeex mooy radd salafiste yi, waaye fekk na ak réeram yegg na ci ni xamul ni.
Diggante problème bi am ci diggante salafiste yi ak suufi yi, salafiste yi ak achaira yi, problème bi du problème mu Buxaari yu ak Muslim, du problème mu téere xadiis yi. Problème mu dégg-dégg ba ñu am ci téere yooyu, wuute googa moom rek moo am seen diggante. Waaye na salafiste yi di tegtaloo ci Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud ak ñoom ñooña, naka noonu sufiyanke yépp ci téere yooyu lañ doon tegtaloo. Na salafiste yi di tegtaloo ci wàllu pas-pas, di saxal seeni aqida jaare ko ci Buxaari yoog Muslim ak ñoom ñooña, naka noonu achaira yeeg maturidi yi noona la ñuy tegtaloo ci Buxaari yoog Muslim ngir saxal seeni pas-pas. Na sufi na salafi yi di tegtaloo ci wàllu zuhd jaare ko ci téere yi Buxaari yoog Muslim ak ñoom ñooña, naka noonu sufiyanke yi dañ noonu la ñuy tegtaloo. Kon problème mu salafiya ak problème mu tasawuf ak problème mu achaira doonut al marjaiyatul ahadis, déedéet, ñoom ñëpp ñoo bokk téere ya ñuy tegtaloo. Te yàgg naa wax ni wuute bi am ci diggante jullit ñi, bu dee wuute ci alquran la, benn wuute la, mooy wuute ci déggin, wuute ci dégginu alquran. Waaye bu dee xadis la, ñaari wuute ci am: wuute ci saxuk xadis ba ak wuute ci dégginu xadis ba. Kon ñu nag ñoom ñoo dëppoo ci alquran, amul benn xaraf bu ñu wuute bu am wuute diggante salafiste yi ak suufi yi, wala diggante salafiste yi ak achaira yi ci wàllu alquran, ci wàllu saxal alquran ak saxuk alquran. Wuute ba ca am mooy nañ lañu war a dégg aaya ya, ñii am seen déggin, ñii am seen déggin, wuute ba foofa la. Bu dee ci xadiis yi, wuute wuñu ci wérug ay ci wérug xadiis yi, wuute wuñu ci marjaiya gi Buxaari doon marjaiya ci seen pas-pas, ci seen fiq, ci seen suluk. Wuute wuñu naka noonu ci Muslim ak Abu Daawuda, Nasaay, Ibnu Maaja, Tirmidi, wuute wuñu ca marjaiya yooya, wuute wuñ ca benn yoon. Lañ cay wuute kay mooy ba xam xadis bi ci jëmmam wér na wala wéru, donte dëppoon ànd ak ni dëppoon na ñoom ñëpp ci ni téere ba gën a wér, muy salafiya yi di suufiyu yi di ak achaira yi. Bu dee ci wàllu pas-pas, ñoom ñëpp dëppoo nañu ci ni Buxaari yi mooy téere ba gën a wér ci téere xadis yi, donte am nag wuute gu ndaw gu am ci baadal malikiya, ñii ne Muwatta gën a wér, ñii ne Buxaari yi moo gën a wér. Waaye ñoom ñëpp dëppoo nañu ni di màggal Buxaari ci téeréem ba, di nangu ni moo gën a wér ci téere xadis yi. Wuute ba ñu am nag ci Buxaari mooy nañuy dégg xadis, yenn xadis ya. Ci misaal, bu yonent bi ne: "Man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati", sufiyanke yi am ci déggin, salafiste yi am ci déggin wuuteeg seenu déggin. Ñu wuute ci loola ba yenn saa yi ñu raddante ci masala moomu, ba yenn saa yi ñu def ay munaadara ci masala moomu. Waaye ñoom ñëpp, gannaaw ba mu wéree ni lii kat mu ngi ci bokk, mu ngi ci téere xadis yi, ci Buxaari masalan, ñoom ñëpp noonu la ñu saxale xadis booba. Kon problème bi du problème mu wér na wala wérut seen diggante. Problème bi mooy gannaaw ba mu wéree, lan la xadis bi di tegtale. La ëpp ci seeni wuute loola la, donte nag yenn saa yi dina am ay débordement, ab sufiyanke bëgg a saxalut mbir ba wéral xadis boo xam ni teguwul ci règle wér, wala ab salafis bëgg a dàqut mbir ba dàq loo xam ni jàpp na ni wérut te fekk wér na, wala mu tegtaloo ci xadis boo xam ni sax wérut ngir saxal la nga xam ni moo dëppoog pas-pasam. Loola yenn saa yi ay tajaawuzaat dana am ci ñaari wàll yépp ci wàllu woowa. Kon problème bi Ahmad Khalifa ne day wane ni taxawaayam mooy ni difaan an tasawuf, wa huwa abadu nnaasi an tasawuf, moo gën a sori ñëpp tasawuf, ndax mboolem luy cëslaayu sufiyanke yi moom nee na lépp du dëgg, mboolem luy cëslaay ci aqida ashariya nee na du dëgg. Kon laysa ashariyan wa laysa suufiyan. Te danañu ñëw di wane ay seede joo xam ni ak Cheikh Ahmad Tijani la mu wax ak na mu daan tegtaloo ci Sahih Buxaari, Cheikh Omarul Fouti ci Rimaax na mu daan tegtaloo ci wàllu tasawuf ci Sahih Buxaari, maamam di Cheikh Abdoulaye Niass na mu daan tegtaloo ci ay fatwaam ci Sahih Buxaari, ndax benn téereem boobu la ñu gis waaju ci fatwa baayam di Cheikh Mouhamad Niass Al Khalifa, na mu daan tegtaloo ci Buxaari ca la mu daan saxal ci ay masail, la mu daan convaincre nit bokk na ci mu daan Buxaari. Baayu taxam di Cheikh Ibrahim Niass, na mu daan tegtaloo ci Buxaari ca la mu daan saxal ak la mu doon dàq, loola yëpp incha Allah danañ ci ñëw, te mooy suñu ñetteelu enregistrement bi ñu dëgmal incha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.